Français la amélioré ko. Jeune mâle la en plein 11 mois lay door a am. Bi aussi pareillement 11 mois. Prix moom xanaa moom dañuy wax rek jàpp jeexal ko 300. 300 waaw, dafa liggéey bi bon. Il faut ñu def ci prix kii quoi, patriotique.
Waaw, 300.
Àlla.
Comme j'ai dit pas que kii nga def yeneen yi tamit mooy waxaale wala sénégalais yëpp.
Non, non, amul benn problème. Fii moom daanaka fii moom
Comme ça ku ñëw rek ngeen ne ko plafond bi yëpp.
Non,
fii moom daanaka lu am xar quoi.
C'est de beaux sujets et puis
300. Léegi fii wàññi nañ
250.
250 quoi.
Léegi lu ñu def ci loolu moom liñ ci mën a def, dañuy participer rek. Comme que ay jeunes sénégalais ñu ngi entrepreneuriat, nañ ko fekk ci rek. Donte dina bës nañu, mais bës nga
Dina dund na quoi, waaw.
Parce que lii ne moom taaram bi kese moom jar na 300.
ñu. Ah, alhamdulilah, kon kontaan na.
Parce que boo xoolee moom métissage la quoi, métissage la.
Loolu moom kontaan nañ ci.
En même temps aussi jeune la quoi. Te boo xoolee poil bi xar bu dund la quoi, muy toppatoo la quoi.
Xar bu dund, waaw.
Lu ko jur moom daanaka boo xoolee.
Ci lan?